Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéena ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Du ko ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal tey 11 fan ci weeru koor, ñu koy wax ñaareelu kumte, fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa Baye Fall ga, fii nga xamante ni fi la Cheikh Ibra Fall nekk, Serigne Amdi Modou Mbenda di fi toggi ndogu di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Ni leen ko waxe woon nag mooy fépp foo xamante ne ña ngi fay toggee ay ndogu te njaboot Cheikh Fall gi nekk fa di ko togg, di ko togg, di ko yit ki nga xamante ni mooy Serigne Touba, dañ fa dem wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Waaye dañuy faral di def na kumte bu jot ñu daal di ñëw fii nga xamante ni nag mooy base bi, fii nga xamante ni mooy jën bi, muy fii nga xamante ni mooy kër xalif général des Baye Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Amdi Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te wér, ak rakk yeeg doom yi ak taalibe yi, te ñu gën a jekku ndigalam. Ndigal li moom jekku moonu dese, waaye nangu nanu. Dama dégg léegi ci sikkar si Sëriñ Modou Aïda waxaale ni yaa di saabum nga niil gàkk jaaxalu la. Fekk na Sëriñ Tuubaa bind ko: yam hoo anil xalbi raynan xat yu dannisuhoo maxwal muxassili an saw bi najasaati. Sëriñ bu matub sëriñ day fekk sa xol tilim, mu def loola dara nga ñàkk, mu raxas tilim ja boole la ca ña gën a sell. Bis bi nag dafa dëppoog mbindum Sëriñ Tuuba, te Cheikh Ibra lu mu def Sëriñ Tuuba bind na ko. Boo demee ca Masalikul Jinaan di nga dégg Sëriñ Tuuba di wax ni: amma tasaddaqu ma al infaaxi fa jama al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu naf al muslimin wasilatu rahimi aydan kullahin. Wa qiila in hadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabada al wara jawa wal qumma Naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajabu ajmain fa yumaruna lil jinaani musriin. Sëriñ bi teg ci ne faqdimhum turan li wajhi llaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Loolu murit bu ne war na ko dégg, mbaa ab jullit bu ne. Sëriñ Tuubaa moo wax ni saraxe ak dundule ñoom ñaar boole nu ñuy yiwu bari. Saraxe ak dundule, seet leen ba xam lii dundal nit lay jur wala déet. Te Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon ni jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ñam wi li muy mel lépp, boo demee ba naan ma annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada, néegub Yàlla bu ca tudd kenn ku dul Yàlla. Boo jàppee néeg bi néegub Yàlla rek ba tax nga di ko terale bool yii, boo ko fa fermé bu na gën si ëllëgee kenn du ko jariñoo. Waaye ña fay dugg nag bu ñu ci jotee man ko jariñoo. Sëriñ bi ni la dundule ak sàkk sarax ñoom ñaar boole nañu yiwu bari. Yiwu bari nag ci waxu arab mooy lu xel munta takk. Mu ne wasilatu rahimi ay dan ko layin ak jokk ak bokk. Waaw, xool leen ñi fi daje bala ñoo daje waat lu mel ni am, ak xamante gi ñuy xamante, ak fàttalikoonte gi, ak nammante gi, te du dégg ku ni morom ma gaañ nga ma. Mbaa sax bu kenn gaañee nit, ki nga gaañ moo lay jëkk a wax baal ma àq. Waaw, ki nga gaañ bu la baloo ak xanaa jàmm am. Yow mi gaañe yaa war a wax baal ma, waaye Baay Faal bu nu dajee, ki gaañu mooy jëkk a wax ki ko gaañ baal ma àq. Loolu koy xanaa ak tànnu la. Mu ne nag waxii la wax nañu ñoom ñi déggoog sunu borom ndigalam, in hadara yowmul baari, bisub Yàlla bu teewee, bu teewee ñi fab siraat gàcc ko ci kaw jaanama, ana luy xew bu boobaa? Mu ne am na kuy woote te Yàllaa ko koy wax loo. Ana lu muy wax? Ayna ahlul muslimin lil fi daar dunya, ana ñi daan liggéeyal jullit yi ci àdduna. Bu ko defee bu boobaa ku mas a bokk ci lii di nga wuyu, waaye mëni su faa muus ba bokk ci te bokkoo ci woon. Fa ajaabu ajmain, lu ñu leen di wax? Fa yu'maruuna lil jinaani musriin, kaay leen, jaar leen fii ngeen dem àjjana bu gaaw, bi xayri mihnatin wa xayri fitna, amul njàqare, amul tiit, da ngay dem ci sa teeg bakkan ba àgg sa kër toog fa. Sëriñ Tuubaa ni la kon nag man xam naa ko, gis naa ni muy amee, may naa la kartan, dimbali naa la, ànd nga ak man, kaay ma wax la. Nga ni loo koy wax? Mu ne faqdim umu turan li wajhi llaahi, dee leen liggéeyal jullit yi ñëpp ngir jëm Yàlla. Kañ? Faqat bila manin wala tanaay. Xoolal sëriñ bi daane bul ko wutal fu muy yem, waaye bul ci wut ko la gërëm. Nit bu dee wut ngërëmal Yàlla du yàkkamti ngërëm, du bañ ay ŋàññ. Cheikh Ibrahima mi sos lii ci ndigal Sëriñ Touba, dégg ngeen ñi wax ba tàyyi ni nee na lu dul Ibrahima Fall am na doom biig, wasin na biig, dégg naa ko te li may góor a tax. Kon nag ay ŋàññ ak doyadal bu mu la teree nekk ci dëgg, yow mi nga xam ne xam nga dëgg. Te dañuy wax ni ki xam sa tànk yi las da la féete ginnaaw, waaye bu la rawan du xam nooy doxe.
Kenn lay waxal ni ko waxal ak mbooloo mi. Jullit bu dox mooy taalibe, taalibe bu dox mooy murit, murit bu dox mooy Baay Faal. Ñoo ne ca kaw. Bu ko ñu wut a wax xamoo Seex Ibra. Jullit garab la, taalibe matt la, murit këriñ la, Baay Faal ab doom la. Garab des koy gor, matt day tàkk, këriñ day boy, waaye nag doomam day fayu xal. Garab gu dugg ci bàmmeel des na la gor, matt gu dugg ci bàmmeel di nga tàkk, këriñ bu fa dugg di nga boy, waaye nag doom faale wul foofu, waaye Baay Faal bu Baay Faale mooy murit saadix. Cheikh Ibra Fall xutbu samaan la, moo ma ko wax. Moo ma ne xam nga maa man ko dee mun ma xutbu samaan laa. 40 waan yi xutbu samaan mën na leen a tël. Li ma am jomb nu ko ne xamuñu ko, murit du am lu ko jom waaye dina am lu mu xamul. Cheikh Ibra nag am na ndam ndax ñi fi Góorgóorlu di moytu bàkkaar, di jaamu Yàlla, di liggéey Sëñ Bamba ba bokk lépp ak Sëñ Tuubaa. Nit bi lu ko jege sàkki na jëmum ba sori Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du nit ak leer la. Ku la ëpp leer moo la ko gën a xam, ndax Sëñ Bamba dee su ko xam waaye loo ci am xam ko ci. Sëñ mu dem dafa tax ma xam loolu. Sëñ Fall, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sa baay yëpp. Bi lay ko am doom bi mel yow xelam dal te ñàkk ko wax ku jaamu Yàlla. Yaa doon sa baay, yokku waaram, sukkal say baay, raamal leen, jox leen addiya. Moo def tay ànd ak ñun ko yamale sam xelam, waaye am na koo mën a roy. Ku la roy dem. Ku roy si Moussa Amar dem.
Waaw góor.
Li coow li bari bari dama am jëwriñ. Sëñ Fallu, sëñ Mourou mi la. Sëñ Cheikh Ndigal Fall. Sëñ Moustapha Amar. Cheikh Khadim ak sëñ Gouda Bass ñoo ne ci suñu kanam. Ñoo suñuy màgg, suñuy sëñ na leen déglu. Man nag li may wax ci man la jógee, jàng moo ko fenn, waaye leer na ma ni bu ngeen demee Sëñ Tuubaa ngeen kiiru Sëñ Tuubaa nii la ko ku ko ber, bëgg ko, fonk ko, liggéeyal ko, kennal ko ci seen fa gën.
Waaw góor, jërëjëf Sylla.
Yàlla moo ni na ngeen ma jaamu. Moustapha ni na ngeen ma roy. Sëñ Bamba ni jëpp na ngeen ma liggéeyal. Dootoo déggee leen. Yàlla koy jaamu la. Rasulaay ku ñu roy la. Sëñ Bamba ku ñuy liggéey la.
Moo tax.
Bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Sëñ Abdoulaye nee na benn bu ci defal doy na. Waaye ginnaaw ñett yëpp ngeen def nag ay murit ngeen saadix yéen.
Góor.
Saadix mooy Baay Fall bu Baay Fall.
Jërëjëf Sylla.
Maa ngi ñaan ngeen yàgg fi.
Amiin.
Sëñ Fall, maa ngi ñaan Yàlla na suuf sëñ Mourou mi daw fan.
Amiin.
Yaa sarak yëpp.
Amiin.
Ak sa baay yëpp.
Amiin.
Sëñ Saliou Fall bu ko neexee du ñëw. Sëñ Mbacke Fall bu ko neexee du ñëw.
Waaw waaw.
Li si war a def lépp bu ko defee sa loxo nga def ko.
Waaw góor.
Moo am doom ju baax. Bëgg leen, topp leen, roy leen, wasalaam.
Cheikh Fall nee na kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee ci ndigalu suñu jëwriñ yu baax yëpp, ki ci jiitu di Sëriñ Saliou Fall mu Cheikh Moustapha Fall, xam ni moo daan taxawal fii Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mooy taxawaayu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Taxawaay benn taxawaay bi rek la. La ma waxoon démb rek moom lay waxaat, mooy li gën a neex ci ab liggéey te borom liggéey bi bëgg ko ci. Sunu liggéey bii dañ cee bëgg ngërëmul Serigne Touba ak ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall. Nee loolu nag am nañ ko ci, ndax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moom la ñuy liggéey liggéey bii taxaw na fii ñu taxaw ni Baye Fall yi. Man Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda, sama xol seet na guy ci liggéey bi. Maa ngi leen di ñaanal, di leen gërëm. Loolu nag bis bu nu xëyatee dañ koo jëmee kanam, waaye deltuwul ginnaaw, ndax yoonu amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax moom xam na ni lam tegoon ci bëtam ca gisoon ko booba ba léegi, ci loolu rek moom ngeen nekk. Nee kon loolu mi ngi ci soññ bu baax. Gis nañ nag la sëñ Saliou daan wax rek di ko soññee, yar bu ànd ak teggin akuk dal, ndax fi nu bàyyi ko fii la ak taalibi dëkk, fi la yar ak teggin dëkk. Kon fépp fu nu jëm, ku nu gis daa war a xam ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngi nii ci melokaan wi ak yar bi ak teggin yi ak defin wi ak dal gi. Nee loolu mi ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp rek, ñu góorgóorlu bu baax a baax ba liggéey bi nañ ko tàmbalee ba mu agsi fii, sunu borom dimbali nu ba mu àggee noonu. Mel na ndog Yàlla bu mu ci am benn gàllankoor yi, Yàlla bu mu ci am. Xanaa ñu am ci ngërëmul bi tax ñu ko def te yàgg ko koo defal lool. Kon sëñ Fallu nee na jërë ngeen jëf. Sëñ baa ngi sant góor ñi, mi ngi sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi, di leen xamal ni liggéey bi xolam seet na ci guyu liggéeyu kilifaama mu waroon a teew ca waañ wa de xam ba ak a yëngal, mu ñor mu yëkkati indi, mu teg ci suuf di laxas, di yenu di yóbbu. Loolu lépp nag yéen a ko ci wutu defal ko ko. Kon xolam seet na ci yéen guyu. Mi ngi del di ñaan sunu borom, saa borom yal na leen gën a barkeel, yal na leen gën a man loo Kon mën nañoo yëkkati ndab yi li jëm Touba ak Njaaréem, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te nu waajal mbër ma ci sunu kanam, muy coupe bi ci kanam. Sëñ Mbay Ngiraam, sëñ Daam, léeg-léeg noonu lay mën a demee rek. Bu sii sarse nga xam daal sii sarse, saxaar du fees, saxaar du fees, kàddu yu gàtt, saxaar du fees. Bàyyi ndey loo wax amul. Sëñ Daam, saxaar du fees.
Xanaa sant rek.
Fenn.
Santati rek, ndax ndigal lii Sëñ Tuubaa ko joxoon.
Saxaar du fees.
Cheikh Ibrahima Fall ci Njaaréem la Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra, mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Njaay Roqaya. Cheikh Ibra Fall ne leen su ngeen demee na ngeen déglu bu baax sëñ Bàmba lu muy wax ba ngeen man ma koo nettali, ndax man su ma nekkee fi moom du ma xam ci li muy wax dara. Waaye Yaaram Mbay, Cheikh Ndiaye Roqaya, na ngeen déglu sëñ Bàmba lu mu wax ngeen nettali ma ko. Buñ demee mu ne ñu ne ko sëñ Bàmba nee na day bëgg a am gan, gan gi mu bëgg nga toggal koy reer, gan gi nooyul saxru Ramadan la si un si la fo Quran. Waaye fekk na nag ndigal loolu Cheikh Ibra am ci sëñ Bamba, laata mu koy am ci noonu mu ko waxee, sëñ bi ñëw Njaaréem jox ko ndigal li. Waaye bi sëñ bi nekkee Mayumba la Cheikh Ibra tàmbali di wut ay xar. Loolu bay Ibrahima Thiam moo ma ko nettali li boppam, ne ma ren dinaa ca xar moo xam ne Alaaji Malik moo ko fees. Loolu bay Ibrahima Thiam moo ma ko wax, ne ma ku ko weddi ni ñëw ci man. Bi sëñ Bamba xamee fi Cheikh Ibra, fi Cheikh Ibra bi mu xamee fa sëñ Bamba ne ca Mayumba lay yar ay xarit laa biir di leen suusal ba ñu ñor, mu jënd ay bërigo yooyu daan def ñetti nobbo, jënd ay piisi perkaal lal ko ci biir bërigo yi ba mu génn, mu suusal ndawal gi ba mu ñor, mu sotti ko ca ba mu fees, mu tëral morso ya, jël kubéer ga teg ci ñu suude ko. Te gay bu ñuy wax bàyyi gay yeel yi moo daan suude bërigoy ndawal yi, mu di ko yónnee Cheikh Bamba ca Mayumba. Kon loolee mooy ni morso yu ko weex yi ba tebe sa tey. Morso yaa ngi ñu di ko ëmbi ndawal gi, mooy morso ya Cheikh Ibra doon ëmbi ndawal, ñu di ko yót sëñ Tuubaa ca Mayumba, mooy morso yi ba tey. Kon jërëjëf Cheikh Ibra, waaye jërëjëf ñëwatug Cheikh Ibra Fall, ndax la Cheikh Ibra santoon sëñ Bamba ñu ngi ci ba bisab tey, bis bu ne ñu di ko dolli, waaye wàññi wuñ cee dara, lépp dañ koo dolli. Yàlla nañ fi yàgg di wér di mucc. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.